23 ci weeru juin atum 2021, donc 10 fan ginnaaw, astafurlah, 10 at ginnaaw boo xamante ni daanaka li ni mel jot nañ ko rek maanaam nemmeeku tukkee ci li nga xamante ni mooy rek wàllum maanaam manifestation yi fi amoon ci atum 2011, ndax bu ñu xoolee bu baax a baax. Mais nag tey ci kàddu yi nga xamante ni ñun moom la ñuy waxee mooy lu ñeewal li ci fas yéene juddu ci bésub tey bii, mu di xaajaloo bi nga xamante ni moo ci rek maanaam fas yéene am ci diggante ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàll wi ak wàll wale, waa M23 ak ñi mu composé, waa M2D ak ñi mu composé, parce que tey ñoom jàpp nañ ne lépp luy xeex ci waa M2D jëm ci wàllum démocratie, ñoom ñoo ko moom, moo di mouvement bi nga xam ne wàllum démocratie moo ko tax a jóg. M23 moom tamit mouvement boobule ñoom ñoo fas yéene dem ca Place de la Nation, ñii dem fa nga xam ne moo di ca maanaam HLM Grand Yoff. Tey jii xaajaloo boobu jot a judd ci bés bi nga xamante ni xeexam lenn la woon ci atum 2011, moo di woon fexe ba gàkkal wala fexe ba ndar képp li nga xamante moom la Ablaye Wade bëggoon a indi, mu di wàllum troisième mandat. Ñi nga xam ne tam daanaka ñoo féete ci ku njëkk tey jàpp nañ ne daanaka lu tolloo 10 at tamit tey même xeex bi moo dellu si waat ba Walf Quotidien sax ci xëtam bu njëkk loolu la dal di xëyandi ne maanaam deuxième anniversaire, presque même combat bi moom moo dellu si waat, mu di fas yéene xeex li nga xam ne moo di troisième mandat bu Macky Sall. Li ni mel nag tey, est-ce que loolu kese moo desandi ginnaaw boobee ba léegi tamit? Ndax tey jii jot na aussi wala sax nag matees na Sénégal ak ni mu toll ak xeex nu mu fi mën a mel ci li nga xam ne dagaanu maanaam bëgg-bëgg askan bi la? Est-ce que jar na ba benn xaajaloo bi di ci am ba ñii di yenu fii, ñii di yenu fii? Est-ce que bëgg-bëgg bi benn la ci ñi nga xamante nii ñoom ñoo fas yéene rek sumb li nga xam ne moo di maanaam date boobu ñuy fàttaliku ginnaaw 10 at?
Grand Dicko, Grand Dicko spécialiste ñëw na tey.
Non, man tasaaroo bi xaw ma nu mu tuddati affaire bi, xaajaloo bi moo ma si jaaxal. Chacun se réclame que nu mu tuddati légitimité 23 juin, te xam naa ne nag 23 juin aussi ñu nekk ci pouvoir bi ak ñu nekk ci opposition bi, ñoom ñëpp ñoo bokkoon xeex bi. Tey am na ñoo xam ne gis nga Moustapha Niasse, chaque fois gars yi di génnee Xeeram beeg yooyu, waaw, ndax moom dafa war a bokk si 23 juin, ëppale wuñ ko si.
xeeram bi.
Je pense que war naa mun a ñëwaat ak yooyu noonu. Mais est-ce que loolu mooy, man gisuma sax utilité bu tax ñu wax 23 juin ñu jógaat fii di, parce que loolu ay événement yoo xam ne c'était vraiment malheureux.
Très malheureux.
Ah.
Très malheureux.
Mun nañ ko feete, man ci beneen anam sax laa ko gën a gisee que qu'on se réclame 23 juin, 23 juin, alors que loolu jour boo xam ne la woon, xëj na xaw na defar suñu démocratie, waaye tamit lu ñaaw la woon ci suñu réew. Parce que tamit ne effectivement ñu ngi wax troisième mandat, troisième mandat, mais li ci gënoon a fës moo nekkoon ticket nu mu tuddati vice président ak xaw ma, waaw, raw gàddu gi 25 % yu nga xam ne raw gàddu, waaw, voilà, c'était ça.
Vice président bi moom bokk na ci.
Parce que troisième mandat bi bu gagné woon day am.
Day am, voilà, bu gagné woon rek, voilà, Foofu, voilà.
xeex bi du woon loolu. Xeex bi mooy bañoon dem ci monarchie ak ticket présidentiel bi et tout, parce que moom mujj naa nekk candidat ci élection yooyu ñu gagné.
Effectivement.
Astou.
Waaw, man dama foog ne le fait que ñu bëgg ñuy réclamer li nga xamante ne moom mooy 23 juin, c'était pour aar li nga xamante ne mooy démocratie, que ñu bañ a laal institution bi, mais pas ci cadre xeex bi nga xamante ne comme tontu di ko ni mu koy waxee léegi que ni c'était malheureux loolu, donc jarul ñu koy rappeler wu, mais ci cadre boobu la. Mais pour man amatul sens parce que moitié bi yëpp dem nañ ci li nga xamante ne moom mooy pouvoir bi. Tey soo xoolee ñi jiite woon 23 juin, ñi nekkoon ci bopp bi yëpp, nekkoon les personnes phares, tey jii ñu ngi ci li nga xamante ne moom mooy pouvoir bi. Ñi ci des, bu fekkee tamit li ñuy réclamer moom mooy que ñu bañ a laal suñu institution, que li amoon bañ a amaat, ah, ñu daal di nañ dëgër rek te jàpp bañ a bàyyi.
Manifestation yi du mujj am ay këréel sax.
Am rinkum.
Waaw, dañ ko ak nervi yi ñuy gis, lu ñuy wax nervi tani fan yi ak yooyu noonu, kii ne damay organiser, kii ne damay organiser, finalement ñëw.
Il faut s'attendre à tout hein.
Gis nga tontu di ko loolu noonu mën na indi lu nekk ci réew.
Ah waaw.
Problème mu nervi yooyu.
Moo tax fan yi maa ngi dégg diwaanu Bamba fépp. Ñu ne ñoom ils s'érigent en bouclier, maanaam diggante askan bi ak ñooñu politiciens yi. Ñoom lañ bugg a am taxawaay comme taxawaayu soldat de la paix, talibé Kara yi. Je pense que initiative bu rafet lañ jël. Xaw ma nuñ koy jëmmalee nag, mais xëy na.
Aïda.
Ayca, xorom ci cin.
Ci di ko waa baax na.
De tuub naa ko kon.
Man sa sëriñ laa.
Waaw.
Li ñuy commémorer, yaakaar naa ni ute na sax ak at yi ñu weesu, ndax daanaka amul woon dayo bi nga xamante ni gis nañ ko ren. Daanaka demoon nañ sax ba koy fàtte bu ñu yemee ci bind wala ñu wax ko ci ay plateau, ci la doon yem. Waaye ñu ñëw tey ji changé ko, mu am beneen doxalin. Ñi nga xamante ni daaw ñu jug tamit, ñu gis leen ñu jug, doy na waar. Ñu gis xale yi ci beneen côté, mel ni dañoo fippu, doyadi ñi nga xamante ni ñoo woote fële ci Obélisque, ndax ñu ko waxee rek moo di ñu ci ëpp dañoo rallier dem vers le pouvoir. Ñu jàpp ni ñoom seen taxawaay fee bokkuñu objectif. Objectif la ñu bokkul, ndax ñee dañuy fàttaliku te ñee la leen fa yóbbu moom moo di ñu xeex wàllum troisième mandat bu incertain bi nga xamante ni kon ñu ngi koy wax ni njiitu réew mi moom la bëgg. Defe naa ne lii moo tax mu indi xaajaloo bi, te yaakaar naa ni kenn ku ci nekk li la tax a jug di nga ko def fële. Ña fa dem pour fàttaliku li nga xamante ni moom moo xewoon, ndam bi ñu amoon, dinañ ko def ci jàmm. Ñee la ñu bëggoon itam ñu def ko ci jàmm, wala li ñuy sàkku ñoom itam ñu def ko ci jàmm. Buñ ko mënee am baax na, buñ ko mënta am tamit ñu xam ni kon ñu wéyal seen xeex wala ñu yamale ko fa. Voilà, def nañ li leen war. Waaye li ñuy sàkku rek moom moo di ñu def ko ci jàmm, mu bañ a mel ni mois de mars bi, parce que am na ñoo xamante ni ñi ngi jaawale sortie yi ñu gis, dañu yaakaar ne dañ leen woo pour ñu xeex wala ñu toj wala ñu yàq, mais bokkul ak dara li nga xamante ni amoon na mars bi ñu weesu, te ñaanuñu Yàlla sax mu amaat.
Waaw, bon, man de li ma siy wax mooy man je suis très optimiste que dara du xew, parce que li tax ma jàpp loolu mooy nit ñi jàng nañ ci li fi xewoon que kenn gañewu ci. Ñëpp ci ñàkk, ñëpp ci perte. Donc réew mi tàgga témbe wala réew mi bañ a dox, nit ñi bañ a dem doxi seen activité, arrangé wul kenn. Man beneen bi mooy à chaque fois lu tax ñu war ñoo jàpp otage, ñun ñi nga xam ne duñu ay politiciens, suñu yoon nekku ci, sama genre gi nga xam ne dañoo neutre. C'est-à-dire que tey jii ki dëkk ci zone boobu, xelam du dal, fitam du toog.
Duñ liggéey.
Njabootam baaram yi nga xamante ne par exemple fii la nekk, li nga xam ne moo doon xew mars, doomam daf ci jële feebar bu métti ndax gaz lacrymogène bi duggoon ci këram, liir bu mu yoroon. Waaw, ainsi de suite. Te ñooñu seen yoon nekku ci. Boo demee sax lijjantiwuñu politique, parce que à la fin dañuy sonal pour un rien quoi. Li ñuy xëccoo nii après waa léegi par exemple ñu ñi ñiy xëccoo ne ñoom ñoo moom 23 juin, léegi jël leen, yéen a ko moom, mel ni du ab date rek. C'est-à-dire li mu symbolique du looy gàddu di ko yóbbu sa kër, yokkul économie Sénégal, yokkuñu dara. Problème mu école bi du ko faj, problème mu faj bi du ko faj, problème mu li nga xamante ne moom mooy xaw ma nu ngeen koy tuddee code de la presse ak xaw ma yoon ak yoon lii du ko régler. Li nga xamante ne nii moom mooy mbënd mi di waaj a ñëwaat nekk suñu kaw, nawet baa ngi nii, waa Kër Massar ak ñeneen ñi ku nekk commencé yuux 23 juin ngeen moom ko ngeen ñàkk koo moom réglé wu ko. Léegi man ban njariñ la ñu amal quoi? Man gisuma njariñ bu mu ñu amal. Beneen bi moom mooy ñi nga xamante ne nii tey jii nii nag moom mooy grand test bi nag, mooy beneen test bi ñu leen di xaare de la mobilisation. Comme ku nekk boobu ba léegi yaa ngi yuuxu ne yaa moom nit ñi, léegi tey jii nii fexe leen ba ku nekk ëppale ay nit, parce que pour man loolooy grand test bu mag bi tey la. Parce que ñii ñu ngi yuuxu naan président bi ñoom doon yóbbu ca tournée ba da leen a fay ak da leen a jënd, ñii naan li jënd 23 juin wane na ne président bi yoratul pouvoir bi ak sénégalais yi ñun lañ ànda. Léegi tey ku ne woote la. Léegi ñun ñi nga xam ne dañoo neutre, sama classe bi ñu ngi bukki suñu bët di xaar ko ëppale ay nit, comme loolu rek moo leen ñor, ëppale naa nit ak nit ñi ci man lañ nekkoon. Léegi jël leen nit ñaa ngi nii tey, xëccoo leen ko.
Waaw, xam nga Ahmed, date bi day date boo xamante ni nii peut-être que parfois mën nañu wax ci wàllum politique ak ci wàllum xeex Sénégal, day date boo xamante ni dafa historique. Man dama jàpp ne peut-être ñi nga xam ne ñoo féetee ci kujje gi, donc ci porox ndoll boobu dañuy profiter ne donc comme c'est une date boo xam ne c'est une date historique et que ñi nga xam ne ñoo féetee ci kujje gi am na taxawin boo xam ne amoon nañ ko ci, donc ñun ñi féetee aussi ci kujje gi nañu am beneen taxawin boo xam ne moom lañ ciy jëm, maanaam continuer ba léegi di amal li nga xam ne mooy xeex bi. Peut-être foofu lañ ko jaarale. Mais beneen côté aussi, ñi nga xam ne ñoo nekkee woon ci mouvement yooyu, ñoom tam li ñuy jàppale ne kese la mooy date bi suñu data. Yaa ngi dégg? Donc taxawin bi nga xamante ne amoon nañ ko ci, nañ fexe ñun tam ba wéyal suñu xeex. Kon duñ ko bàyyee kenn moom muy jël boobu la date, maanaam nañu wéyal lépp loo xam ne moo jëm ci seen wàllum taxawalin. Donc peut-être bokk na ci li nga xamante ni moo indi ñoom tamit kenn ku ci nekk di sànjaafu fas yéene ngir rek a jël li nga xam ne moo di maanaam date bi. Mais ci loolu yëpp li muy amee mooy xaajaloo bi nga xamante ni juddu na ci. Amaanaa Sénégal tey mënoon nañ toll foo xamante ni même bu ñu demee ba yenn xeex yi sax, bu fekkente ne lépp ci jàmm ak salaam lay mën a amee, que féetee fii wala ñàkk a féetee fii yëpp, war nañ mën a waxtaan ci suñu biir ba déggandoo ci benn mbir. Mais nit ki su bëggee def fii, kii bëgg a saboter, kii bëgg a def fii, kii bëgg a saboter, loolu mooy indi jafe-jafe bi. Donc tey toute personne bu ñu la waxee da nga naan place de la nation, ña fa jëm Xeex du fa am, jàmm dina fa am.
Waaw, léegi 23 juin, est-ce que mënuñ koo def comme 1er mai, comme ni ñuy defee mémorandum ak yooyu?
Waaw.
Ñu dem ci njiiti réew mi, ku ma ne am looy kii, bind ko, dem ci préfet wala yooyu, nga déposé ko fa.
Très bien, ci
Non, mais ci wane démocratie sax, comme kii li muy wax. Maanaam bu fekkoon ñoom ñaar ñëpp ku ne démocratie ngay xeex.
Waaw.
Da fii la ñuy wane ne ñoom réew mi moo leen ñor. Ñu tase benn place ñoom ñëpp.
Effectivement, waxtaan.
Fête 23 juin, parce que ñun ñëpp ko bokk.
Très bien, waxtaan.
Mais lii day wane ne rek réew mi ñoru leen, démocratie ñoru leen, dañuy wax rek.
Bi bind seen benn mbir.
Voilà, kii taxawee ne, kii taxawee ne, nga ne ku nekk naan.
Non, mën nañ bañ a taxawee ne sax, mais ñoom ci seen i ay bopp, ñi nga xam ne ñoo nekk ay leader ci seen bopp, kenn ku ci nekk ñàkkul am na koo xam ne moo leen jiite mu nekk leader. War nañ mën a toog tey, comme niñ koy waxee, ñu waxtaan ci seen biir. Même bu nekkee kii lii la bëgg, na bind texam boobu, kii bind lii ne loolu mooy texam bi, kenn ku ci nekk ñu boole ñaari dem jébbal ko, parce que nemmeeku nañ fi 23 juin ñu mos ko fi féetee, président de la République am ñu mu recevoir palais, am loo xamante ni waxtaanee nañ ko ci seen biir. Xam nga am na ñoo xamante ni ñoom tam féete nañ ci beneen côté, du ñu nangu aussi wàllu woo. Mais peut-être que tey ñi féete ci kujje gi, ñoom li ñuy gis lenn kese la, mooy que ne parti au pouvoir fexe na ba dajale ñi nga xamante ni bokk nañ ci ñu doon xeex 23 juin. Donc ñun ñu tey lu nguur gi bëgg ci loolu la ñuy dox. Mais ni ñu féete ci kujje gi, ñoom li ñuy gis lenn kese la, mooy ba léegi am na jafe-jafe yoo xam ne mu ngi persister, te que 2011 la fa amoon ba léegi mu ngi fi. Donc nañ fexe aussi xeex ko. Mais luñ ci mën a doon aussi, à chaque fois ci loolu laay dellu si waat, nañuy fexe dañuy pegal suñu askan, nañuy fexe dañuy weegal suñu askan ba la fay mën a am na nekk jàmm. Te gis nga tey manifestation yi ñuy faral di gis depuis mois de mars ba ndege ni amul benn yoon daanaka bu fi manifestation am te gisuñu fi maanaam ay nervi di fi am. Ba moyen bi ñu fi defoon place de la nation, te boobu mobilisation boobu bu ñu ko xoolee bu baax a baax, moom tamit moo doon li jëm ci wàllum xeex wàllum ngóor jigéen la. Mais depuis boobu léegi lépp loo xam ne laal na wàllum politique wala mu jëm ci kujje gi wala mu jëm ci beneen côté, dañuy gis ay nervi di sànjaaf. Te loolu encore day indiwaat ne ñi fa jëm ñoom tam gis nañ leen ñu ne di artu ne nañu préparer, parce que man ku ma ci sànjaafu tamit la ma yor say arme mu ngi ci man. Donc menace la yoo xam ne mu ngi persister te day gën di continuer. Donc baax na aussi que parfois ñuy bàyyi xel bu baax a baax, quel que soit alpha, c'est une date, date la boo xam ne ça appartient aux Sénégalais. Donc nañ ci def loo xam ne luy métital wala muy gaañ ñi nga xam ne ñoo nekk ay Sénégalais.
Man daal na ma politicien yëpp mere ñoo xam, mais daal ñi fay dem mosoo leen a gis politicien bu gaañu. Bu ngeen fa demee it yéenay gaañu, ñoom duñ gaañu. Chaque jour ma wax ko, mosuma dégg bal bu leen dal, mosuma dégg gourdin bu leen dal. Ñoom duñu gaañu mukk, yéenay gaañu, yéen la ñuy jàpp kaso. Ku ci bëggul sa bopp nag demal wuyu ji leen. Après ñoom bu ñu paree jox xaalis bi seeni doom, yóbbu leen États-Unis, ñoom ñu jàngi ji, seeni jabar yor ay passeport diplomatique, yéen ak seeni yaay ngeen desaat fi ci hôpital yu bon yeeg école yu baaxul yi.
Waaw, dina métti lool de. Xam naa ne école yi École yu baaxul yi amet mooy yóbbee tey rinkum ñaareel bi, fait divers la ñuy dugg.
looloo fi ne.
Wàllum société moom la ñuy waxtaanee, mu di jëf yoo xam ne ñi nemmeeku la. Ci xëtu yéenekaay bu njëkk mu di l'Observateur, moom tam ci genn wegam mu am lu mu fa weg, moo la xamante ni jëfin bu ñaaw la boo xam ne am na. Bu ñu xoolee baax a baax diwaanu Joal, diwaanu Ngéejeen ak fa nga xam ne moo di ca diwaanu Thiès. Te jëf yi benn bu ci nekk bu ñu la expliquer ni mu demee da nga naan déedéet. Waaye bu ko defee amee damay commencer ci bi nga xam ne moo ci gën a woyof ci jëf yi. Waa ji dafa am lu toll ci 72 ans, mooy 72 at. Ñu koy toppee ci benn viol ci xale bu am 14 at.
Mu ne?
72 ans.
La am wa ndaw si.
Non.
Non, grand bi, waa ji ku paa bi Waaw, paa bi.
Paa bi, paa bi kay bul ne grand bi.
Paa bi 72 ans la am. Ñu koy toppee viol ci xale bu jigéen bu am 14 at.
14 ans.
Loolu mu nga xewee ci diwaanu Diourbel. Waaye expliquer dellu si waat ci fee yi nu mu demee. Waa ji biñ ko tuumaalee, moom paa bi, bàyyi sama naan waa ji di wax paa bi. Paa bi dafa bañ, xam naa ne jarul sax ñuy tudd turam, bien vrai sax tur bi mu ngi ci biir, mais jarul ñuy tudd turam. Dafa bañ ne jëf yooyu amul. Xale bu jigéen bi persister. Bi mbir mi demee ci yoon nag, procureur bi da doon sàkku pour ñu tëj waa ji 15 at. Man nag changement bi ni mu dellu see moom ma ci jaaxal. Mais bi ñu defee àtte bi ba pare ak moom mbokkay xale bu jigéen bi doon sàkku pour ñu fay ko lu toll ci 6 million ak 15 atu kaso. Finalement waa ji ñu ngi ko tëj 3 atu kaso, mooy paa bi. Comprendre nga, 10 at, 3 atu kaso lañ ko mujjee tëj.
Amaan.
Ci bi ñuy waxtaanee, mais defuñu amaan. Mais moom li mu wax xale bu jigéen bi comme ni mu ko tuumaale mooy que ni ci yoon bu njëkk bi, ci yoon bu njëkk bi dafa ne dañ ko yónnee woon pour affaire de tontine pour mu dem jëli ko. Nee na moo biisu ko ci lex la ko def. Mu expliqué di wax ak paa bi, mu ne paa bi ne ko affaire maam la ak sët. Beneen yoon bi nee na.
Mu rinkom ko.
Non, pas rinkom, rinkom jotul am.
Non, non, étape par étape. Lex la commencé kay, après day dem si lèvre. Commencé wàcc.
Parce que nee na beneen yoon bi dañoo tasee, muy wàccee jupe bi mu soloon, commencé di ko tatoué ay yeneen affaire yooyu, di ko laal ak yooyu noonu. Nee na beneen yoon bi nag nee na da ko doon frotté ak sexe ak yeneen affaire yooyu déjà. Comprendre nga? Léegi nag bi ñu defee enquête ba dem, ñu yóbbu xale bu jigéen bi, ay ni ñu koy waxeeti, Ci médecin yi. Dafa wane carrément que ni am na mas na am rapport boo xam ne bu xaw a yàgg la, rapport sexuel. Beneen fait bi amet boobu moom moo gën a doy waar. Boobu jot nañ ko sax cité daanaka, moo di kii doon quatre coups de couteau yi. Mais boobu sax daanaka du dara, mën nañ koo tëb ñi dem ci yeneen ñaari fait yi.
Baaba, léegi nekk nga de quatre coups de couteau nga ne du dara.
Non, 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 dama juum ne du dara, dama
Da nga maanaam.
Wala yeneen yi la
par rapport ak yeneen.
Non, maanaam par rapport ak yeneen yi.
Non, bu ko tëb. Loolu lu am solo la. Babacar, li ngay
femme bi ci ngéeñeen la amee. Sage-femme bi. Xam nga boo déggee may la par rapport ak yeneen yi. Ñu baal ma bu baax pour féministes yi may dégg.
Ku ñuy war a Bu fekkee ne ñu ñuy faj la ñuy dem di leen jam ak yooyu.
féministes yi may dégg. Donc Ahmed, coup bi ci ni mu amee mooy dafa jéggi dayoo. Parce que imaginer bu baax a baax, maanaam ngéeñeen, xam nga koo xamante ni tey maanaam mooy garder guddi.
Waaw, sage-femme de garde, waaw. Moom.
Sage-femme de garde, yow yaay garder guddi, sacrifié wu pour passer ce temps toute la nuit, de sorte que yenn urgence yi bu amee, yow yaa ci war a occupé wu. Donc dëkk ba nga nekk, yow ñenn ñi bu dee war a am, yow yaa leen di sauver.
Boo ko tëboon ma mere la.
Non.
Soo xamee hôpital, sama papa yàgg naa monter garde hôpitalu Ndofane.
Waaw, dëgg.
Yow nga bëgg a tëb ñi ñuy agressé nii nii.
Dëgg la. Non, dama juum, dama juum de grand.
Waaw, mu ngoog.
Léegi
C'est que lee moo diis, moo diis si moom ba.
Bii dara gënu koo garaaw.
Kaa moo diis si moom ba mu foog ne peut-être bee moo
Waaw, ñëwal.
Bii femme bi 26 ans la am, dafa marié, ñetti bant la am. Waaj bi mu ñëwee fëgg bunt bi, dafa yegg si, dafa xaw a muuru, ne ko dafa ànd ak benn femme buy matu urgence. Xam nga ñoom ak seen liggéey ni ñu ko bëggee ak cër bi ñu ko jox, femme bi dawantu gaaw tijjil ko. Bi mu koy tijjil rek, ndeke femme, ndeke waa ji mu ngi armé wu ak benn paaka, mu dal ci kawam. Femme bi aussi ak guerrier bi mu doon pour ne daan dafa bëgg pour sekk ak moom, femme bi bañ di résister ak moom. Waa ji di utiliser ca paaka bi mu yor, moom la ko jam quatre fois à quatre reprises ci loxo bi, jam na ko ci dënn en même temps aussi, mais n'empêche femme bi aussi di résister. Ba noonee waa ji xam ne mbir mi du sotti, mu daw génn. Ci noonu aussi ñi nga xam ne ñoo di waa dëkk ba ñoo ñëw, ñoom tam wër pour xool, mais gisuñu waa ji. Finalement ñu mu nekk, voilà, soins intensifs lañ ko mujjee yóbbu. Non, deewul. Moom moo doon nettali sax scène bi ni mu demee ak yooyu noonu. Donc mu nekk, voilà, donc mu nekk jëf boo xam ne bu ñaaw la, parce que mënoo nekk ci benn dëkk di sacrifier sa bopp toute une nuit, ngay prendre en charge des nit jëm ci wàllum santé. Après aussi des gens di ñëw foofu pour yenn jëf bu ñaaw pour nar ko tegaat sa kaw. Day loo xamante ni lu ñaaw la quoi, ba mën a ko weesu.
C'est la deuxième fois su ma juumut. Am na beneen rënkum bu mu fi musoon a def.
Bu ma fi musoon a indi bu mel noonu, benn femme moom tamit. Voilà, nekk ci hôpital. Voilà, affaire lépp day dellu si problème de sécurité quoi en fait.
Problème Sécurité moom dëkk bi Dëkk bi personne n'est en sécurité.
Sécurité moom amatul ci dëkk bi.
Parce que moom mënu ma comprendre aussi que benn ci benn
parce que hôpital wala centre de santé wala dara war na am au moins benn
Non, mais loolu laa bëgg a wax, mais mënu ma comprendre benn poste de santé nit di fa nekk sans pour autant sécurité di fa am, wala bu fekkee tam sécurité am na fa, dafa am neneen nu mu demee pour nañu ko expliquer.
Ngéeñeen tamit.
Voilà.
Yenn dëkk yu sori.
Yenn dëkk yu sori yi.
Des fois li war Déjà matuwaay.
Du am dara.
Mais Ngéeñeen du dëkk bu ndaw, bu dee biir Ngéeñeen la, xaw ma ndax beneen la, mais bu dee biir Ngéeñeen la.
Même bu nekkee dëkk bu ndaw sax, man je pense que ni nit ñi ñiy recruter nekk fii ñuy xeex di reyante ci mbedd mi yooyu, nañ dem ci dëkk yi tam di recruter, yóbbu leen ñi nekk di leen assainir.
leen recruter, ñu assurer
Voilà.
Voilà, loolu moo gën.
Buñ paree ci wàllu sécurité tamit, waa ji tamit, est-ce que ça va? C'est-à-dire man góor naka lay tiimee jigéen di ko forcer loo xam ne buggul? Billaay du neex. C'est-à-dire man xaw ma ban façon nit lañ ñoom. Wóor na Yàlla, caaxaanuma de. C'est-à-dire que lu amul consentement du neex. Ma waxtaan rek, waxtaan rek, man ak yow bu ñuy waxtaan te déglonte wuñu, nangulante wuñu, waxtaan bi du neex. Werante lay doon, wala ku nekk di yuuxu, wala ku nekk di
bañ. Amul benn sens. Siifa leen gënal loo gis.
Wax mais
loolu la ñuy amee, vice boobu la ñuy am.
Non, mais seen vice bi yàlla na foiré, seen vice bi yàlla na foiré. Lii du jàpp.
Mais feebar moom mënul, loolu moom vrai feebar la.
Non, feebar la.
Feebar bu mag bi nag, feebar bu mag bi nag mu ngi ni Ahmed. Loolu moo xewee ci diwaanu Joal. Déglu leen ma bu baax, yéen ñi may seetaan ak yéen ñi ma bokkal fii. Ahmed, lu garaaw laa lay wax ni, lu doy waar, lu jéggi dayoo même. C'est extraordinaire, Ahmed.
Ah.
Waa ji borom kër la, moom moo jur doom ji, doom ji 13 at la am, mu divorcé ak yaayam, yaay ji dem di sëy ji feneen, bàyyi ni maanaam doom ji na des ci papa ji pour wéyal njàngam ak ci maison familiale, pour maanaam benn éducation bi nga xam ne war na wala yooyu xale bi mérité ko, mu fas yéene am ko. Papa ji lu tolloog 3 at mu ngi violé xale bi ci kër gi.
Kon kay da ko defoon.
Te li gën a, non, jabar la ko defoon rek.
La ko defoon rek.
Non, bàyyi ma wax la moo bi ma lay daanelee, moo bu gën a garaaw.
Nekkaale la woon kañ, du jabar.
Moo bi gën a garaaw ci bi mu utiliser bi ñu ko jàppee ba pare, boobu gën a garaaw. Ci dëkk bi lay amee, ci biir kër gi. Moo de wax ko nga xam ne ci famille bi la bokk. Kooku moom ci boppam moo dellu si waat ne ko ne tegal li ci suuf, parce que bu jógee kat mën naa indi jafe-jafe wala mu yàqal li nga xam ne mooy famille beeg yooyu.
Comprendre ma.
Ku ko wax? Xale bi moo dem waxe ko?
Xale bi ci kër gi nga xam ne bàjjan lay doon wala lu mu mënti doon, ci wax ko ko mu ne ko tegal lii ci suuf parce que bu jógee mën naa yàq kër gi wala mën naa yàq famille bi, comme ni ñuy def rek, nëpp nëppal bi.
Nëpp nëppal.
Xale bu jigéen bi ñi dàq a jàng seen école ci la bokk, C1 lay def, trois premières yi ci lay bokk à chaque fois.
C1 sax.
Léegi nag ci loolu mu commencé di daw parce que mbir mi dem na ba commencé métti ci moom. Mu commencé di daw dem ci benn kër xaritam bu muy nekk. Femme boobu noonu benn jour mu koy laaj toujours ne ko lan moo tax boo wàccee bu mu ne nit ñi bi ngay bañ a ñibbi seen kër. Xale bu jigéen bi expliqué ko. Femme boobu, elle a pris toutes ses responsabilités, yóbbu xale bu jigéen bi hôpital, ñu xool bu baax a baax. Ci la médecin yi xamee carrément que ni maanaam rapport yoo xamante ni répétitif moom lay xale bu jigéen bi di am tout le temps.
Sama yaram
Mu dem déposer plainte.
Est-ce que xam nga loolu bëri na fi, comme li nga wax nii nii?
Grand di ko ba léegi mbir mi demagul de.
Nëpp nëppal yooyu Nëpp ah acca.
Lu gën a li ma lay wax ni lu gën a yomb la de. Ma ne la lu toll ak 3 at. Xam nga lu waa ji di def?
Bëri na. Nëpp nëppal yooyu moo
Guddi bu ñu toogee, bu ñu reeree ba pare, mu ne saraax ci biir néeg bi na fa yusus mel ni kuy dee di gox goxal. Bu ñu waxee mu ne day siesta xale bu jigéen bi pour waxtaan ak ay du genre, nekk moom mu ngay rénkum rek. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax li ma lay wax?
Xale bu am
Mujj gi nag dem na ba mujj gi guddi gi doyatu ko. Xam nga nu muy def? Guddi gi ak bëccëg gi lay boole. Moom daal saa yu fu xale bu jigéen bi wéetee rek.
Sawr la Babacar.
Non, li ma lay wax ni xoolal, mujj gi guddi gi doyatu ko.
Ah, léegi moom bu ci
Bëccëg gi sax bu xale bu jigéen bi wàccee, bu ñëwee fekk ko ci waa ji pêcheur la, nappkat la. Ci biir kër gi sax day ñëw bëccëg bi sax dugg ak moom di rénkum rek.
Xanaa kër gi amul ay nit yoo xamante
Mais ku la koy foogee?
Kenn du la ko foogee,
Kenn du foogee ne boo wéetee sa doom bu am 13 ans.
Mais di dugg ci néeg naan da ngay sieste ji ak sa doom tamit.
Affinité yi nga am xam ne moo am si papa ak doom.
Naan da ngay sieste guddeeg bëccëg.
Aïda, imaginel koo jur.
Waaye mooy mooy feebar.
Xale bu tuuti 13 at.
13 ans.
Nit dina xalaat lu nekk.
Di def C1. Wala sama yaram
Nit mën na xalaat lu nekk ci àdduna, mooy que ni dafay nekk ak nit ki parce que da koy violer. Loolu ngay mujjee xalaat sa àdduna. Waa ji coow li bari nii, ñi ñi porté plainte, dem porté ko plainte.
Bu ci Xale bi jëlee woon ëmb.
Dala porté ko plainte. Kàddu yi mu yëkkati moo gën a nekk gàcc rus bu mag mu war a mën a taxaw di wax lool. Mooy lan? Parce que xale bu jigéen bi da koy fàttali yaayam bi nga xam ne moom la mës a bëgg.
Non.
Mu dem du dem jëli yaay ji bu ko tollee noonu.
Yaay ji am na jëkkër, tas nag moom ba dem sëy ji feneen.
Moo tax doom bu jigéen la plupart da ngay gis seen yaay yi bu ñu divorcé.
En fait, c'est choquant.
Duñ leen Duñ leen bëgg a bàyyi seen kër papa yi, ndax d'habitude da ngay gis bu dee góor la dañ koy bàyyi ak papa ja, bu dee jigéen la ñu yóbbu ko ci yaay ji.
Yóbbaale leen.
Gis nga protection bi yaay mën a am ci doom, papa munu ko am ci doom, ndax jigéen ak góor ba tey bokkul.
Aïda, dagguma la de, mais pourquoi à chaque fois que may persister ci même sujet bi? Ça fait même pas 2 mois matagu ko au Sénégal. Liñ lay wax ci jigéen ñi lenn kese la: viol, assassinat, viol, assassinat, viol, assassinat. Ce sont les mêmes cas qui se répètent depuis un certain moment. Imaginez trois cas laa la cité, te trois wala quatre cas yëpp boo ko xoolee presque ci benn jour la am wala ci ñaari fan kese.
4K caméra.
Chaque jour.
Quatre cas.
Chaque jour mu am.
Waaw.
Chaque jour munoo parcourir quotidien yi
Parce que te te li ci gën a bon mooy ci ay xale. Non, maa ngi doon fàtte sax beneen cas bu gën a garaaw bi de Ahmed. Beneen.
Sëriñ ko mi kañ lay jeex?
Non, bi garaawul de.
Sëriñ ko mi tey moom doxul quoi.
Non, bi ma lay wax ni garaawul, beneen bi moo gën a garaaw. 55 ans, 55 at la waa ji am, tëddi xale bu jigéen bu am 6 at.
6 ans.
Comme magee 50 ans. Différence d'âge bi loolu la.
55 ans la am.
Sëtam waaw.
55 ans.
Daanaka sëtam rek.
Violé xale bu jigéen bu am 6 at. Lépp a ngi ci biir L'Observateur yéene kaay.
L'Obs moom tey ci ay viol la xëy.
Non, en fait, ces genre de sujet là dañ ko war a gën a jox. Mu ngi nii Thiès kaay.
Xam nga lii moo tax ñu criminaliser viol ba pare ñu naan nañ dindi le fait que ñu criminaliser viol, mënoo comprendre.
Ñu ne dañ ciy lor góor ñi, dañ leen ciy dañ leen ci def
dañ ciy lor, waaye lii tamit dafa vraiment.
Viol, pédophilie, c'est-à-dire bii dafa
Mais
Da ngay violer pare rek ñu ne duñ ko
rax loolu,
Non, maanaam
criminaliser.
Mais inceste bi dara gënu koo graaw.
Lii lii feebar la.
Inceste bi am ci biir kër yi.
Waaw, bii Inceste moom.
Feebar la. Non, feebar la wala lan la exactement quoi?
Sa doom.
En fait, yow loo ko war a tuddee? Viol nga koy tuddee wala pédophilie? Loo koy tuddee yow?
Lii.
Spécialiste.
Ñaar yëpp
Sont malades.
Ñaar yëpp mënoo ko tuddee ndax du ci benn. Kii dafa dof.
Dañoo am vice rek, vice la.
En fait lii du xam nga pédophilie sax nit ki, mais 6 at.
50 at ak juróom.
Moog 13 ans bi yëpp Moog jur sa doom nag.
Différence d'âge yi dafa sori.
Waxuma la différence d'âge, mais jur sa doom ba pare, yar ko ba mu màgg, nga wëlbati ko di ko sàkku, di ko tëddee, def ko comme jabar.
Urgence la xale bi Urgence xale bu jigéen bi am juróom benn at.
Xale bi 13 ans la am te ça fait 3 ans mu koy tëddee. Kon ñaata at la ko commencé di tëddee?
Te moom nee na ñetti yoon rek la de.
Depuis si ay 11 ans.
Nee na ñetti, nee na déedéet, non kay ma xaw ma sax nu mu ko doon waxee, waaye nii la may war a niroon. Xam naa boo demee naa non ñetti yoon rek la, te ñetti yoon yi ba ma koy def parce que moom ñàkk fayda.
Mooy mel ni waa ji bañ ko jàppee Bañ ko jàppee ne ko yow dégg naa mosoon nga fee am problème bañ jàpp la ci yàmba, mu ne mo benn soin la woon rek.
Non, buñ duree jàmm.
Non mais imaginez, on te dit yow sa doom yaa ko tëddee naa nga naan non daf may fàttali yaay te ñetti yoon kese la.
Ngay joxe ay explication.
Mais mais Babacar, gis nga lu ñu war a souligner moom moo di kër yi, il faut qu'on le dise, amul ay dañuy nëpp nëppal, amul dañuy denc.
Te ñetti yoon kese la.
Gis nga ñii dañuy yàq àdduna xale bu ndaw. Gis nañ ni lii dañ koy màggaale, dañuy am rage boo xamante ni dañ koy am ci góor. Da ngay gis naan kii lan moo tax mu mel nii, fekk am na lu muy dundaale ci biir. Te ma wax la, ñii dañoo fësle. Am na ñoo xamante ni ba tey jii ñu toll ñoo ngi dund lu ni mel ci biir kër yi, sañuñu ko wax, sañuñu ko génnee ci place publique bi.
Te kenn du ko génne.
Te li ma ci metti ba metti mooy jigéen ji la nii wax ni moom la ñuy joxoñ baaraamu tuuma.
Non, bi ci gën a garaaw sax bi ci gën a garaaw.
Kenn du joxoñ baaraamu tuuma ki nga xamante ni moom moo def viol bi. Babacar, il faut que parfois, non, gis nga ci biir famille.
Bii moom mënoo koo jox kenn ku dul papa ji, loo ci mën si kii.
Mun mais ci biir famille lan moo tax ñu ne dañuy nëpp nëppal? Tey jii dañ naan lan la doon def. Tey jii buñ nee diw kii moo ko sàkku, dañ ne lan moo tax ba papa ji sàkku ko?
Xam nga tey amee Ponk bi.
Xanaa moom dafa def nii wala dafa def nii.
Non, sa doom moom mënul def dara sa kanam ba war a mën a tax ba nga
Ponk yi dellu si. Yaafus. Gis nga li ñuy wax, maanaam ñetti baat yi mu ngi ci. Waaw, ñetti baat yi mu ngi ci: yaafus, nañ ma baal ci kàddu gi, ñàkk jom ak manque de maturité.
Ñàkk ko fayda.
Parce que tey am na loo xam ne tamit il faut ñu jëm ko xoolaat au niveau des familles, comme ni ko kii Aïda waxee. Maanaam nit ñi nañuy jël tey seen ay responsabilités, de sorte que am na yoo xam ne buy xew ci biir famille, am na loo xam ne kenn mënu ko nëpp nëppal. Pourquoi? Parce que mbokk la. Parce que tam il faut ngay xalaat exactement que dafa am koo xam ne victime la.
Voilà.
Te dafa am àddunaam loo xamante ni faaw ñu ko ci bàyyi xel bu baax a baax.
Xalaat de.
Mais tey nit ki mënul nekk ci yenn jafe-jafe yi, mu dund ko ba pare ñu ëlbate ko waat. Mais tey nit ñi, man je me pose des questions, lan moo leen dal quoi en fait? Kon kii, ça veut dire que ne papa ji mu ngi commencé violer bi muy am 10 at, mu topp ko rek 12 at, topp ko rek 13 at, topp ko rek 13 at.
Moom kay Babacar.
Mais Babacar, ñii
Quel que soit alpha excuse boo ci mën a joxe, mais li ci gën a bon mooy ñi nga xamante ni daanaka dañuy jël nit violé ba pare, après retourné waat defaat beneen cas bu ci gën a garaaw, muy wàllum rey. Te cas yi mu ngi commencé di répété wu. Defoon nañ fi criminalisation, mais nañ jéem a xool exactement ban solution lañ war a mën a teg. Te man tey jàpp naa ni am na ñoo xamante ni dañuy def jëf yu ñaaw yi, jaratul sax ñu leen nekk di jéem a suturaal du genre. Nañ wut yeneen condamnation yoo xam ne yu gën a ñaaw la, de sorte que mu nekk exemple boo xam ne ñu bare bare dinañ ci jël loolu di nekk loo xam ne lu ñuy tëj
Sànq yaa ngi wax ne jarul ñuy wax turam, genre yi ñi koy def dañoo war di wax seen tur, afficher seen photo, ñëpp gis leen. O ba beneen yoone ku leen gis mën leen a daw.
Merci, merci, merci beaucoup, merci beaucoup Babacar ci ci Li nga xamante ne ni moom moo nekkoon ponk rinkum bi mu nekk lu daw yaram.
Problème très très complexe.
Di jaajëfal bu baax a baax Mohamed TTG, di jaajëfal David Sow, Ousseynou Ndiaye, merci beaucoup, Fatma Sow Tine, Fousseyni Bayo Sinou, merci beaucoup. Yéen ñëpp maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun.